Sia Khayti Moulana, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, joyeux anniversaire à Zeyna Ndour naaru Viviane. Nee naa la anniversaire am, yaayam a ngi koy defal surprise yu doy waar. Nee naa la yaay ji nga xamante ne seetaanu la benn yoon, yaay ji nga xamante ne rek foo jugee rek mu daal di jug jàppale la, ànd ak yow, taxawu la, soutenir la, waaye daal di lay épauler. Nee naa la loolu yombul ci àddina, ndax nit nekk na ak yaayam di anniversaire, yaay ja xamul sax datu anniversaire am. Waaye kii dafa nekk yaay joo xamante ne référence la, waaye mu nekk yaay joo xamante ne monument la, c'est un monument. Nee naa la Viviane, ku ko xamul tamit, wax dëgg fa Yàlla dégg nga ko, te nit la koo xamante ne dafa jox éducation de base ay doomam ba ñu toll fi nga xamante ne fi lañ toll. Ndax nee naa la ba xewal Zeyna jotee, da ko xewal xew boo xamante ne gisuma kenn koo xamante ne xewal nga sa doom xel xew bu mel noonu. Ndax nee naa la xew bu mel noonu benn la woon ci àddina bi, te Viviane moo ko daal di def rek, daal di koy xewal doomam. Nee naa la waaye anniversaire bi ñëwaat rek, mu bàyyi ay répétition wam yépp, daal di bàyyi lépp rek, ànd ak Zeyna di ko defal anniversaire bu am jom. Zeyna, papa Philippe ak jëkkëram monsieur Bey. Kon Zeyna, lenn rek laa lay dénk, mooy bés boo demee bay war a xaddi rek, na nga gestu rek, xam ne sa yaay coono gi nga xamante ne moom la sonn ci yow rek, lan nga ko mën a fayee rek mooy sëy ci sa sëy bi ba sëy fa, daal di koy jur, daal di fay jur rek ay njaboot yu barke, jural ko ay set yu barke. Te ñu ngi la koy ñaanal, ndax wax dëgg fa Yàlla xale bi mérito nga ko, waaye nee naa la ki nga xamante ne mooy sa yaay mérito na ko, ndax nit koo xamante ne bàyyiwu la benn yoon, seetaanu la benn yoon. Ndax nit jur na fi doomam, lijjanti teetu ko, toppatootu ko, surtout jamono bi nga xamante ne moom la ñu toll. Yaay ji talat, yaay yi talatuñu xale yi, ndax ñu ngi daw gauche à droite. Waaye moom malgré que loolu yëpp, dafa bàyyi lépp loo xamante ne moom la doon def rek, daal di nekk ak yow. Nee naa la bu xew jotee mu bàyyi lépp nekk ak yow, waaye bu sa anniversaire ñëwee day arrêté lépp, daal di nekk ak yow. Kooku nag lan nga ko mën a fayee? Mooy boole patak organiser, di sëy sab sëy rek, déggal sa jëkkër rek, waaye sëyal ko sëy bu am jom. Ñu ngi la koy ñaanal nga daal di fay jur njaboot bu barke. En tout cas man maa ngi lay souhaiter joyeux anniversaire, happy birthday, longue vie, santé, prospérité, à tout le bonheur du monde. Nga dund 100 ans sans ordonnance, sans l'hôpital. Zeyna Ndour naaru Viviane, nee naa la waaye jigéenu papa Philippe, ñu ngi lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, nga daal di dund ay 100 ans, wi 100 ans, ndax nee naa la lii yombul. Xale yaa ngi fi di taxawaalu, waaye xale yaa ngi fi di traîner, ndax lan? Seen waajur yi taluñu leen. Waaye yow nga am sens, am yaay joo xamante ne fu mu gestoor, foo gestoo rek da nga koy gis. Waaye nee naa la saa yoo amee mbégte rek day ànd ak yow rek di bég mbégte mi. Nee naa la man bëggoon naa am yaay joo xam ne bu sama anniversaire jotee rek daf may woyal happy birthday, waaye Yàlla def na ne aw ma ko. Mais yow mi nga xamante ne yow la ko Yàlla jagleel rek, na nga dund 100 ans wi 100 ans, waaye sa sëy bi na nga fa sëy ba sëy fa. Te Zeyna Ndour, Yàlla boo gis loo ragal, ndax man dama leen a bëgg lool ba nga xamante ne lépp lu xew rek dama ci da dama koy depuis tey suba bi ma yeewoo ba tey vidéo anniversaire yi rek laa doon seetaan. Wax dëgg fa Yàlla, nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci ñi nga xamante ne ñoom dara yitteelu leen lu dul ay téléphone yu cher, ay iPhone yu cher. Sénégalais ngay gis mën naa yor téléphone bu cher te duuli mbaam du ko yor, lu mu lekk sax du ko yor. Te gis nga téléphone bu cher, mu nekk iPhone que mu nekk fold ko mu nekk leneen ak leneen, am na lu ëpp priorité que loolu, parce que léegi priorité àddina xam nga mooy lan? Kër nga kër kër yi bu am kër, bu dee puxus wala muy baraag sax nga amal ko sa bopp rek moo gën a am priorité que ngay tiitaroo ay téléphone. Léegi sénégalais yi da ngay gis koo xamante ne day yor téléphone bu cher di sinap ak di def ay affaire, te wóor na Yàlla ne lu mu lekk ngoon sax amu ko, mais moom na am téléphone bu cher rek, c'est pas priorité. Changer leen, jamono bi day dox, àddina di gën di metti, soxla yeeg yi tey di gën di bëri. Te lan moo la ciy génnee? Nga économiser sa xaalis. Nit da ngay économiser sa xaalis, xam li nga bëgg, waaye yor téléphone bu cher te yow duuli mbaam yoroo ko, c'est pas du tout normal. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci gàmmu gi nga xamante ne moo amoon. Gàmmu gi daal di neex, daal di jeex ci jàmm ak salaam. Mu am ñoo xamante ne ñu ngi génn Di wax ay wax yoo xamante ne ni teguñu ko fenn, naan am na ustaat tustaasu waaraatekat yoo xamante ne am nañu ay appartement privé yoo xamante ne ni fa la ñuy yóbbu ñaari jigéen wala ñett di def ak ñoom naka sudul noonu. Gis nga nit lépp looy natt wala nga koy wax, natt ko ci sa baay ba ca kër ga, mbaa nga natt ko ci sa ndey ja ca kër ga. Boo ko ci nattee jotu ko rek, nga war a xam ne warul jot beneen baayu jàmbur. Bàyyi leen di tuumaal nit ñi. Nit ñi bu ñu amatee seen ab xaalis, ngeen toog fi ngeen toog naan ñii ay farmason lañ, ñii ay góor jigéen lañ, ñii ay naka sudul noonu. Tegu leen ko fenn. Bàyyi leen soxor ak iñaan. France gee moo ñu ëpp xaalis, ngeen di naw leen bay daw di karkari di dugg ci gaal yi pour dem fa. Musu leen xaalis, ngeen di naw leen bay daw di karkari di dugg ci gaal yi pour dem fa. Musu leen a toog naan tubaab yi ay lii lañ wala laa lañ wala nii la ñu amee seen xaalis. Lijjantiwu leen ko. Bàyyi leen hypocrite, naafeq, égoïste, bon, soxor, iñaan, iñañati. Bu nit ñi amee seen xaalis, ngeen di leen critiquer naan nii lañ ko amee. Am nañu ay mongol ci seen kër yaag. Boo duggee seen kër yi, am na néeg boo xamante ne fa la ñuy tëj, la ñu fay tëj di def seeni sacrifice. Yaa xayti mu laa naa lu ci seen yoon. Ku ne la ngay dudd yow la concerné. Boo deewee yàgg borom bët bu rëy bi la. Waa ku nekk mënoo occupé sa affaire. Ah, ngay lijjanti yow yëfu xaalisab jàmbur, nga naan nii la ko amee, te yow tegoo ci sa bët, gisoo ko. Waaye ñeme Yàlla ak dëgër fi tax nga naan kii xaalisam ba na mu ko amee, farmason laak góor jigéen laak mongol la jur ak dugg na fii, génn na fii, ràccoog tun du duul du rek ngeen di def ak fen sos di yokk. Te ki ngay waxal mu jur ay doom yoo xamante ne nii buñ la jàppoon rek yeew la ba nga dëgër te doo fa jóge. Bàyyi leen tooñ. Sénégal mun ngeen a tooñ. E ala kama sàllana xira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan? Nogoy Kara ak Mama Vulgaire. Nogoy Kara nag ku ko xam-xam ko ak Mama Vulgaire, ndax nee naa dañu amoon problème, nee nañ dañu amoon problème ba Mama Vulgaire daal di avorté. Bu fekkee loolu dëgg la, Nogoy Kara, maa ngi la bëgg a wax ne feneen foo nekk fu dul ci Mama Vulgaire du la jàpp. Gis nga, ànd dafa nekk loo xamante ne Yàlla moo koy dogal ci nit ngay ànd ak moom. Bés boo demee nag ba ne dangay bàyyi nit ki, na rafet. Waaye bu dee danga koy bàyyi ci anam bu ñaaw, baaxul te rafetul. Te yow nit ñi la gën, ñu ngi la gën a ràññeewee ci Mama Vulgaire, waaye Mama Vulgaire aussi ñu ngi ko gën a ràññeewee ci yow. Kon seen ànd boobu dafa nekk lu neex, nekk lu rafet, bu leen ko yàq. Bu fekkee yow da nga joteeg Mama Vulgaire ba loolu am ci, maa ngi lay ñaan nga daal di delluwaat ci Mama Vulgaire rek, nga baaluwaat ko àq, ngeen daal di àndaat. Ndax nee naa la seen ànd boobu dafa neexoon ba ñëpp doon ko challenge, ndax yow da nga neex. Waaye yow, wax dëgg fa Yàlla, li ngay def danga ko mën. Donc maa ngi lay ñaanal rek nga daal di delluwaat ci Mama Vulgaire, ndax keneen koo àndal ku dul Mama Vulgaire rek du la jàpp. Ànd nag dafa metti, ndax Sénégal dangay ànd ak nit duñ la bàyyi di ca wax leneen ak leneen. Waaye en tout cas daal bëgg naa nga delluwaat ca Mama Vulgaire. Te Soda Balde moomu na ngeen jubale Maam Ndiaye ak Sala Yaay Ndeer ak keneen ka ca des, ngeen boole ko jubootle ko nag, ndax Soda Balde kat war naa juboo tamit ak Sala Yaay Ndeer, ndax ñoom ñaar tamit juboowuñu. Bu fekkee da ngeen di defar ba da ngeen di defar tamit, ah, defar leen diggante boobu rek, te bu leen ci dugal kenn naan kale jaxase kale ja, ndax kenn jaxasewu leen. Ñoom ñooy seen saytaane bopp, ñoom groupe boobu ñoom ñooy seen saytaane bopp, ñooy ànd jayante wéet daal di jëwante. Waaye bëgg naa Soda naa Balde moomu ngeen daal di koy woo ba mu ñëw rek, ngeen daal di koy jubalee Sala Yaay Ndeer rek, ñoom ñëpp ñu daal di juboowaat nekk benn. Te buñu leen juboo rek, ngeen daal di bañ a delluwaat rek di def seen yooyu ngeen xamante ne moom ngeen di def, seen yëfu saytaane yooyu ngeen di def rek, ngeen daal di koy bàyyi rek te daal di àndaat, ndax ànd dafa neex. Ah, waaye en tout cas daal man Nogoy Kara moom bu bàyyee Mama Vulgaire, loolu dina ma metti trop, parce que ànd boobu dafa nekkoon ànd bu neex, ànd boo xamante ne wax dëgg fa Yàlla, ànd ba da doon faj, ndax ñu bëri dañu leen doon reetaanloo, waaye ñu bëri dañ ci doon challenge di def ay yëf. Kon nañ leen jubatlewaat rek, ñu daal di nekkaat ñoom tamit, daal di àndaat ci jàmm ak salaam. Bu leen seetaan vidéo bi ba mu neex a neex, ngeen fàttee ñëw Le Soleil daal di añ si seeni gambas, crevette, calamar, coof, dorade, poulet frite, poulet yaasa yu saf neex lañu fiy jaay. Le Soleil c'est Adams, jàkkaarloog dexu Maam Sanga rek. Ah, am na ay langous Cameroun, cigare rek ngeen di ko lekk rek muy neex, brise ba di leen dugg. Waaye nee naa la tey temps bi dafa xaw a lourd, ndax tey ci suba dafa doon xaw a wis wisal di daal di taw, ndax fi mu nekk nii septembre lañ nekk. Septembre nag buñ ci nekkee parfois day taw. Nee naa la nawet bi jeexagul, mi ngi taw. Mais en tout cas daal maa ngi béggee ñëpp di wax ne gàmmu gi neex na. Nañuy bàyyi di tuumaal nit ñi.
Ràcc ak tuun taalab live di wax ci baayu jàmbur loo xamante ne ni tegoo ko fenn. Bu dee waaraatekat la di def leneen, kooku moom la concerné ak Yàlla, ndax Yàlla rek mooy àtte. Kii tamit bu dee wax dëgg fa Yàlla daa bëgg El Hadji Malick muy Aziz Ala Ndiaye. Man nag Aziz Ndiaye, xam nga lu tax ma bëgg ko? Non, man dama bëgg Aziz Ndiaye parce que xam nga lu tax ma bëgg ko? Moom dafa bëgg jabaram yi ba pare daf leen yemale. Buy wax ak Miss, da nga naan Miss la gën a bëgg. Muy wax ak Aïssa Rasoul, nga ne Aïssa Rasoul la gën a bëgg. En tout cas couple Aziz Ndiaye ak jabaram yooyu, non, loolu dafa neex. Waaye nag Modou Fall, dégg naa nga ne Aziz Ale Ndiaye dala may terrain, ne la nga tabax ko. Yow nee nga di nga tabax terrain ba di nga takk ñaareel yóbbu fa. Nee naa la Aziz Ale Ndiaye, Aïssa Rasoul ñing tëj na bunta bi, sànni na caabi bi géej. Ngir Yàlla li lay war a sool, yaay takka jabar yi. Aïssa Rasoul bu ko takkalaat beneen wujj, ndax moom tëj na bunta bi, sànni na caabi bi. Danga naan Miss la gën a bëgg. Muy wax ak Aïssa Rasoul, nga ne Aïssa Rasoul la gën a bëgg. En tout cas couple Aziz Ndiaye ak jabaram yooyu, non, loolu dafa neex. Waaye nag Modou Fall, dégg naa nga ne Aziz Ale Ndiaye dala may terrain, ne la nga tabax ko. Yow nee nga di nga tabax terrain ba di nga takk ñaareel yóbbu fa. Nee naa la Aziz Ale Ndiaye, Aïssa Rasoul ñing tëj na bunta bi, sànni na caabi bi géej. Ngir Yàlla li lay war a sool, yaay takka jabar yi. Aïssa Rasoul bu ko takkalaat beneen wujj, ndax moom tëj na bunta bi, sànni na caabi bi. Aïssa Rasoul ñing xale bu baax la, xale bu yaru te saykat la. Na nga bàyyi Aziz Ale Ndiaye, bu waree takkaat jabar sax na nga ko conseil, waar ko ne ko Aziz bul takk keneen, Miss ak Aïssa Rasoul rek doy na. Maa la ñaan li, oustaz Modou Fall, ndax yow wax dëgg fa Yàlla dangaa bëgg ci ñi nga xamante ne dama leen a bëgg, ndax li nga doon xaritu Pape Cheikh Diallo. En tout cas daal Aïssa Rasoul moomu bul takkalaat jëkkër ja, ndax yow gaaw nga ci takkal nit ñi torop. Ndi nee nga nag wax nga ñu sa bopp, nee nga dangay takkalaat sa jabar jooju, danga koy takkal beneen deuxième femme, am nga ci droit nag. Waaye ñeneen ña moom dimbali ñu rek, fexeel ba bul ñëwaat di leen takkal nag. Wax dëgg fa Yàlla, moo oustaz Modou Fall, bul takkalaat Aziz Ale Ndiaye beneen jabar. Ñoo la ko ñaan ci njëkk, dañ la kaa daal di ñaan rek ci njëkk. En tout cas Massiré Issa Dieye Fatim Penda ak maa ñaan, kontaanati naa ci yow, dellu kontaanati ci yow, ndax yow nee naa la lu baax rek ngay def, lu baax rek nga nekkee ci réew mi. Dangaa génnee jalousie, feebar la ñu neeti noonu ngay def sa répétition yu am jom. Anniversaire u Zeyna bi ñëw, nga bàyyi répétition yeeg yépp, nekk ci anniversaire u Zeyna bi. Sa njaboot gi aar nga leen, yiir nga leen. Yal na la Yàlla booleeg ñoom buñ lay weer di la weeri, nga dund ay 100 ans wi 100 ans, ndax nag mérito nga ko. Yaay nga boo xamante ne da nga féete palaasu yaay ba pare féete palaasu papa. Yow fatta nga fépp, mayoo kenn. Hello guys, yaa xayti mulaana. Sénégal booy liggéey dañ lay critiquer, ngay liggéey di liggéey ba am say milliards, ñi la doon critiquer waññeeku di la ñaan. Buñ la ñaanee mayoo leen, ñu retourné waat naan waaw waaw, moom kay farmason la, góor jigéen la, boo demee këram am na fa nekk boo xam ne bu ko tijjee ah fa la sacrifice ba nekk. Daa di newaat waaw wow, kër ga kay am na doomu mongol boo xam ne yéen a mën a duul, mën a sos. Yéen pandaaka nit ñaa ngi liggéey, du ngeen liggéey de, toog ràcc ak tuun di duul. Waa léegi kooku bi muy liggéey ab xaalisam, lu leen teewoon a dem liggéey comme moom? Seen jikko yi tànka mi ngi ci yéen, seen dëkk retard, bombe à retardement gi du fi jóge mok ba illaa yow mi diini. Yéen a soxor, iñaan, iña ñetti bon. Waa continuer leen noonu, ngeen xool ndax di ngeen am.